Production, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier.
Jërëjëf suñ mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar. Mbokk yi ñuy suivre seen site internet Gaston Production, tey ñoo ngi fii Parcelle unité 3. Kañ leen seet si? Boy Faye, muy dëgmal tàkkusaan gu rëy le 11 bii ñu dëgmal décembre fële ca arène nationale bu Pikine, digganteem ak xale ba naan mooy Zambala. Ñaari ndaanaan la Jamaïcain boole, waaye nag ki leen boole kenn la koo xamante bi ni promoteur bu ndaw di xale bu ndaw nekk ci biir làmb di bay waaram. Kenn gënu koo def performance nag, ndax daaw dafa ñëw def 5 journée, 21 novembre Abou Ndiassé ak xale bi nga xamante bi ni mooy Pam Ndoye, 8 janvier Pam Ndoye ak Takha Seras, 20 mars Kaw Gourdin ak Ronaldinho, 25 décembre Baye Mandione ak Xoyantaan, 15 lan 15 août moom tamit, 14 août di moins diggante xale bi nga mooy Goro Sock ak Fils de Balla. Loolu la tëjee saison 5 journée. Ren nag ouverture am, yaakaar naa ne première journée mi ngi nii dox ci diggante Boy Faye ak Zambala. Waaye ki ñu jël si Boy Faye kenn la, ndaanaan bi. Bu ma juumul, jàpp naa li nga xam ne mooy 9 combat am. Bu ma duggee nag dinaa ko laaj ñaata combat la am. Xale bi moo bëre woon ak Boy Guet Ndar, moo bëre woon ak Selemele ndaanaan, moo bëre woon ak Sunjata Kayda, waaye moo bëre woon ak Njambaan, moo bëre woon ak xale bi nga xam mooy Dumbul ñaari yoon, bëre ak 12 ans, bëre ki nga xam mooy Mut Jaxate, waaye bëre xale bi nga xamante bi nii ndeysaan kenn dootu ko fàtte, tàkkusaan nga ak njaaxun. Pape Bouba, da nga may topp ma dugg ci biir xool champion bi ma jël si ba xam fan la ne. Yaakaar naa nee na ma boo ñëwee ba Parcelle unité 3, étage bi la ma wax, étage bi nee na naa ñëw rek, bu ma ñëwee ma. Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat baax baax, di leen siyaar. Gis naa, gis ngeen li nga xamante bi nii moom lañ ubbee. Yaakaar naa ne dañuy wéyal waxtaan bi ak ki nga xam ne mooy Boy Faye. Ñu jël si ko fii, fas yéene waxtaan ak moom ginnaaw combat bi nga xamante bi nii moom la jël digganteem ak Zambala. Zambala nag bu mbaaw bu école de lutte Boy Niang, Jamaïcain moo tëgg li nga xamante bi nii mooy combat bi. Macha Allah, ñuy félicité Jamaïcain bu baax, parce que bu leen fàtte ne tàkkusaan googu ñun presse bi yëpp ñi ngi koy xaar, incha Allahu rabbi, parce que da cee am loo xamante bi nii dañ koo defal suñu confrère muy Lamine Seck, ki nga xam ne mooy Alaaji Ablaye Diop xaas mu baax mi, war koo décorer, jox ko caabi oto bu ànd ak léppam. Macha Allah, Lamine Samba ak ñëpp, ñoom Jamaïcain ñëpp ne ko buñ la joxee oto bi, incha Allah, ñii yoreel nañ ko assurance 2 ans, ñii yoreel nañ ko leneen leneen, ñii yoreel nañ ko essence. Kon yaakaar naa ne le 11 décembre ñun ñëpp ñi ngi woo suñ mbokk yëpp ñu ñëw, incha Allah, ñuy décorer Lamine Seck oto. Macha Allah, mérito na ko, parce que yaakaar naa ne liggéey na ko ci làmb, ci yaram ak ci dalam. Ñu ngi ko jaajëfal bu baax a baax, série mama borom Lutte TV. Waaye aussi tamit di jaajëfal Jamaïcain xaritam. Macha Allah, daaw mu ñëw def performance yu am solo ci biir làmb. 8 janvier la ñëw ouverture saison, andi Abou Ndiassé ak Pape Ndoye. 21 novembre la ñëw andi ki nga xamante ni mooy Abou Ndiassé ak Pape Ndoye. Ba mu fa jógee ñëwaat 8 janvier diggante Takha Seras ak Pape Ndoye. Waaye aussi tamit ba mu fa jógee ñëw 25 décembre diggante Xoyantaan ak Baye Mandione. Ba mu fa jógee ñëw 20 mars diggante Kaw Gourdin ak Ronaldinho. Waaye ba mu fa jógee dafa ñëw tëj saison ci diggante ki nga xamante ni mooy Gora Sock ak Fils de Balla 14 août. Kon yaakaar naa ne promoteur boobu di xale nekk ci làmb war nañ koo jàppale. Benn saison nga ñëw def 5 journée, macha Allah. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Dañuy nuyu Boy Faye, bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi, ñu dugg si waxtaan. Maa lay siyaare bu baax a baax, di la bëgg.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax, Modou Anta, di nuyu àdduna, di nuyu suñu mbokk internet yëpp, di nuyu waa diaspora bi. Waaw, rawatina parcelle gi ñu nekk muy 1 ba 26 ak waa ginnaaw raay gi ma yaroo ak waa Fatick gi nga xam ne fa laa juddoo, di siyaar ñëpp, di màggal ñëpp, Modou Anta.
Macha Allah, mi ngi noonu, Boy Faye la, champion d'Afrique. Yaakaar naa ne comme li ñu leen koy wax chaque jour, moom moo représenté Sénégal fu nekk ci réew mi ak ci bitim réew, parce que bu leen fàtte ne def na drapeau CEDEAO, tournoi CEDEAO, def na aussi tamit équipe nationale. Yaakaar naa ne francophonie bari na ay médailles yoo xamante bi nii jël na ko ci réew mi ak ci bitim réew. Loolu tamit ñu ko ciy jaajëfal, parce que bari na mbër yoo xamante nekk nañ ci làmb ba bàyyi, représenté wuñu Sénégal. Bari na si mbër yoo xam ne nekk nañ si làmb ba yëkkati couronne roi des arènes, représenté wuñu Sénégal fenn. Kon moom bu Yàlla dogalee loolu mu am ci carrière am, dañ ko ciy félicité bu baax a baax. Ci biir làmb nag dinañ ñëw ay quelques combats yi nga xamante bi nii def na ko. Balaa loolu, yaa ngi si ñaata combat?
Waaw, bi mooy sama 12e combat. Am naa 11 combat. Bi mooy sama 12e combat.
Ok.
Waaw.
Am ci ñaari victoire.
Ñàkk naa ci ñaari làmb nag.
Ñaari làmb. Macha Allah, mi ngi noonu. Yaakaar naa ne ndaanaan la. Du ngeen fàtte tàkkusaanam ga ak ki nga xamante bi ni mooy Boy Guet Ndar, waaye du ngeen fàtte tàkkusaanam ga ak xale bi nga xam mooy Sunjata Kayta, waaye du ngeen fàtte tàkkusaanam ga aussi tamit ak Njambaan bu école de lutte Mor Fadam. Du ngeen fàtte tàkkusaanam ga ak Dumbul ñaari yoon. Du ngeen fàtte tàkkusaanam ga ak Mut Jaxate, tàkkusaanam ga ak 12 ans. Bari na ay ndaanaan yoo xamante ni tàkkusaanam ga ak Njaaxun, parce que ñun nag dañuy seetaan làmb, lépp fii la ñu fekk. Bu ñuy ñëw duñu yor big, duñu yor fooy, mais macha Allah, Yàlla may nañu kàttan koo xamante bi nii lu ñuy wax dinañ ko maîtriser te dinañ ko jàpp. Yaakaar naa ne noonu la palmarès bi demee, mais fàtte naa de kon.
Waaw, noonu la palmarès bi demee. Waaw, noonu la fa demee.
Ah, def nga parcours de.
Waaw, mais sant bu baax rek, di wax ne maanaam ñun dañuy ne maanaam li weesu woon dañuy bàyyi noonu, lu ne suñu kanam. Fi mu ne ci la ñuy dëgmal. Parce que dañ toog lu yàgg bëre wun bëre dóor nag.
2016.
Waaw, 2016 la ñu bëj a bëre bon.
Sa diggante ak Njaaxum.
Sama diggante ak Njaaxum. Ci laa gëj a bëre parce que gis nga làmb ni muy doxee. Après ci la ñu nekk ci simple bi, dem nekk presque concentré équipe nationale. Nekk ci 2017 lañ dem francophonie. Bi ñu fa jógee dem des Africains, jóge fa daal di def CEDEAO. Bi ñu jógee CEDEAO def champion Sénégal muy chef de l'État. Ñu jël ko. Kon macha Allah, ñun mën nañ ne bu ñuy topp ci làmb fi mu ne dañuy topp roi des arènes. Roi des arènes, roi des arènes la ñuy topp, mais amul trophée boo xam ne dañ koy topp instant bii nii. Aha, mu daan.
Mais dogguma la, est-ce que équipe nationale amul lu mu yàq ci sa carrière lutte avec frappe?
Non, équipe nationale dimbali dama ma dimbali ci lu bëri, parce que man bon, faa yi ma samay supporters di reprocher, di ma ci wax toujours, dama ko amoon mu dëgg woon ci man, parce que ni ma jàngi woon bëre baaxut. Jàngin bi xam nga rek dafa am nu mu demee woon. Mais samay sélection yi ma am biir équipe nationale jàngal na ma lu bëri. Dama yegg ñu jubbanti ma. Bon, li ma amoon ci bëre ñu ëlbati ko, indil ma beneen bëre, xamal ma ne lii mooy sa bëre, lii nga war a bëre. Mu am lu bëri luñ ma jàngal.
Kon dañ la defaral.
Dañ ma defaraat bu baax, parce que da ci sant suma papa Amboura Sarr. Maa ngi koy sant bu baax a baax ak staff bi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci kii bi yëpp, muy njàmbe ñi ne ci CNG bi yëpp. Ñu ngi leen di béggee, di leen siyaar bu baax, parce que ba tey bàyyiwun, ñu ngi jàng ba léegi. Ba léegi maa ngi jàng, maa ngi lutte olympique. Ba léegi ñu ngi jàng bëre, ndaxte li ñu naan am njàng moom géej la. Du doy. Bul yaakaar ne toujours mbaxana mi moom bu ko teel, kaala gi bu ko teel a yóbbu ci bopp bi, def ko ci ndigg li rek. Man fay ba léegi damay jàng. Loolu daal laa gis.
Macha Allah, mi ngi noonu. Yaakaar naa ne équipe nationale defaral na la, mais lutte avec frappe, est-ce que aussi tamit téyewut sa lutte sans frappe, est-ce que téyewut sa lutte avec frappe?
Waaw, sans frappe bi téye na ma ci benn côté, parce que dem naa ba wane ci xar kanam boo xamante ni ñu bëree bëree bëri nangootuñ jël sama làmb. Koo ne Boy Faye moom doo yeggali sax, ñu ne la bëréew ma ak moom. Léegi moom laay wax naan nañ ñëw ñu bëre. Gis nga fii ñun ñëpp ay ndaw lañ. Kenn du la jàpp ci biir géew ray la, loolu amul. Dañuy bëre mu jeex rek ci jàmm. Nañ jëlante bëriwante, su ko defee mu daal di jeex, parce que tey jii bëreeg Boy Faye, bëreeg moom leneen la. Waaw, parce que ñun ay international lañ. Te boo ñëwee ki ngay limal naan la limal ko, limal li ngay wax naan la limal ko ci wàllu bëree dóor, naan la nangam, dama lay gën palmarès fuuf. Ba pare boole ko ma laaj la nga taxaw fee ne bëréew maa moom, maa ko raw palmarès, te bu ñu tuddee sama palmarès nga làqatu. Waaw, loolu moo ci nekk. Loolu daw lay doon rek, mais nekkul raw ci palmarès quoi.
Macha Allah, am na solo nag nga jël koo xamante bi ni doomu Pikine la, doomu Mbaaw la, doomu Lébu la, xamante ngeen sax ci mbapat yi. Yaakaar naa ne sax mas ngeen a bëre, mais lutte avec frappe bi nag la ñu soxla. Lan moo la dugal ci Zambala?
Waaw, Zam champion la, Zambala champion la, champion la. Moom jàmbaar la quoi. Man dama koy sant di ko gërëm ci làmb jim jël. Parce que li ma koy santee moom mooy maanaam bëre nañu bëreeti bëreeti. Waaw, mu am lu mu demee, mais loolu lépp sax dafa passé, fàtte nañ ko.
Ku jiitu moo jiitu wala yaa jiitu?
Man maa jiitu, waaye lépp fàtte naa ko. Li ma amal solo mooy combat bi ñu jëm la 11. Parce que dafa am benn xar kanam boo xam dama ko war a wone, mu nekk bés bu mag boo xamante ne ñu tuddee ko Diop Xaas. En plus ñu war ci décorer Lamine. Mu nekk affaire boo xamante ne nii bon, nekk affaire boo xamante ne nii bon, man dama ciy kontaan parce que internet yi li tax ñu war leen sant, war leen gërëm. Man dama am frère yoo xam dañu nekk bitim réew. Tey jii bu ñu seetaanee làmb contact ci net bi la nii. Mais bu njëkkaan damay am combat ñu am kumpay seetaan làmb ci. Mais loolu dañ ciy sant, di leen ci bégee bu baax, di wax ni yéen lu leen waaye defal tuuti na. Yéen lu ne mën nga am ci làmb. Parce que yéen a yaatal affaire yi. Ba fu waay mën a toll di seetaan sunu ay làmb quoi.
Macha Allah. Adversaire bi loo ma mën a wax ci moom, parce que tamit ndaanaan la de.
Non,
ay Caatu Yoof ak ay Mamadi Ndiaye ak ay Serigne Ndiaye ak ñoom ñëpp la bëreel de.
Moom champion la, mbëru waada la. Champion la, mbëru waada la, mais incha Allahu rabbi bu ñu ñëwee la 11. Ci kattan sunu borom la fay xew lépp maa koy def.
Yow mii nii. Ah, man de li ma jaaxal man daal yéen a yem, parce que moom bu la wëree ndomb bëre, boo ko wëree ndomb moom bul xalaat sax daan ko.
Yàlla baax na. Waaw, mais bañ yegg ceeg jàmm rek. Ci kattan sunu borom la 11 moom. Dina neex, dina yëngu ci côté mobilisation, muy côté doole, ci bépp fànn.
Waaw, di ci woo autorité parcelle yëpp, parce que tey jii nii am na ñoo xamante ne man mu ma maanaam dañ ma la combat bi dañ ma ci laal dëgg. Parce que dañ cey jël ay moyens, jël seeni doole def ko ci làmb ji. Won ma ni waaw, ndax Kalidou douanier man mënu ma ko fay, lu ne la ci def. Su ma coach ci boppam dev mi lu ne def na ko ci. Tey jii nii am na ñeneen grand Cheikh Samb, alaaji borom asalem, Alain Ngom su ma mag. Kooku maag moo bokk ndey ak baay.
Ale man France.
Alain waaw.
Fëgg jaay dibi bu ndaw.
Waaw, borom ren DKR dafa mooy loolu, moom maa moom dañoo bokk. Alain moom wax dëgg fa yàlla, ku ko laal laal ma, loolu yàlla def na ko. Moom sama waa PD moom sama genn wàll la. Su may voyage génn, bu may génn dañ may jël teg ma ci axe, ne ma jëlal nga dem. Kalidou bu ma ne ko ne mu ne ma oto jëlal nga dem. Gars yi sonn ci torop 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 torop.
Macha Allah, risque amul yéen ñaar ku jël risque.
Non, risque amu ci. Amul risque.
Cey Zambala.
Non, amul risque de.
Ah, père xës de nee na yéen waa parcelle moom xam ngeen waa Boy Niang bu baax.
Ah waaw, garaawul, waa Boy Niang nu leen xamee moom bu mu wax ne xam ngeen waa Boy Niang, parce que moom Zos moo daan Boy Niang di.
Ah, Zos moo daan Boy Niang Demba Diop.
Waaw.
Mais Garga Mbossé Boy Niang.
Waaw, fayu la foofu rek, bu ñëwee ñu tegaat ko fa rek.
Door fayu la.
Waaw, tegaat ko fa rek. Mboose maa ngi koy nuyu au passage, moom mooy loolu, kenn du moom. Waaw, ma nga ba États-Unis. Waaw, mais nag ñun dañu am benn affaire bu nu laal parcelle. Mooy sunu doomu ndey Ramdan noppalu, moom ak Moussa Balla Gaye duñ denc ci suma xol mukk, parce que ak Moussa Dioum, parce que tey jii nii man bu ma ñëwee Dóor Dóoraa, yàlla ak Moussa Balla Gaye la. Dama ñëw ñu ubbil ma lépp. Ramdan ba may ànd ak moom entraînement ak gars yi boobu sax bokk ma écurie Dóor Dóoraat. Garga teg ma fu sori te boobu nekkaguma ci école bi. Ñu may jàppale, di ma dimbali, taxaw ma bu baax a baax a baax. Ram maa ngi koy ñaanal fa mu ne gënal ko fi mu jógee. Àjjana di këram, mu rëcc lu mu doon def ci àdduna. Moom ak Moussa Balla Gaye ak ñiñ fa fekk ñëpp ak ñi leen fa fekk. Ci barki Seydina Mohamed.
Lan ngay wax promoteur bi depuis 2016 ba tey wutal la combat jafe na da jam?
Waa jam kenn kooku moom kenn mënu koo fay. Saalum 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 bi kenn mënu koo fay, parce que leen ci nekk mooy moom làmb dañ ko war a jàppale, gars yi dañ ko war a jàppale bu baax, parce que raar na. Maanaam doomu aadama bu am âge bi mu am nii ne ci làmb, ba pare di décrocher yenn journée yu mag yi. Waaw, loolu moom njàmbaar la quoi, loolu moom ak njàmbaar dëgg la. Vraiment tey jii nii ñun kontaan nañ ci moom bu baax a baax a baax, di wax ni maanaam na ko làmb jàppale. Parce que moom suñu fierté la quoi. Wax dëgg fa yàlla, suñu fierté la. Te moom liñ naan bay si sa wewu tànk, moom day njëkkee ci wewu tànkam, wax dëgg fa yàlla. Waaw, deful dara fàtte waa parcelle. Wax dëgg fa yàlla, di nit ku baax. Di wax suñu borom may ko gudd fan ak wér ba lii mbébétam mu yeggali lépp. Bari Seydina moom.
Drapeau Abdoulaye Diop Khass ak Soumboulou Bathily, décoration Lamine Seck, takkusaan googu daanu ci wóorul de.
Non, kooku beneen affaire la. Déggoo ma la, drapeau Diop Xaas moom beneen affaire la.
Ak Soumboulou.
Parce que ak Soumboulou, gis nga, xam nga loolu gars yi dañoo def lu garaaw. Déggoo li ma la wax, mu am beneen surprise bu jaaw boo xamante ne nii dañ ne Diop Xaas lañ tuddee drapeau bi ak Soumboulou. Man ak sama mag Kalso ñooy bokk open press. Mu nekk beneen affaire boo xamante ni kenn mës a gis loolu ci àdduna. Waaw, mais di béggee sama gars yi bu baax nag. Modou Anta, sama coach su deef mun ma ko fay ci bokk beeg lépp, moom daa boole dooleem ak xam-xamam ak lépp di ko def ci man. Coach principal bi carré ak sama boy yi may jàppale contact, ku ci mel ni Talfa. Waaw, yàlla na ko yàlla may dam làmb jëm moom ak aada boy boo yëpp dañu am combat ak Giro. Dañuy sonn ci contact yi, ñang mbaalo booy ñoom ñëpp dañuy sonn ci kulim juum. Billaahi, booy écrit bi yëpp bi ma jëlee combat bi daa mel ni ñoom ñoo ma gën a sax bëgg combat bi. Barki yàlla, fu ma toll ci contact dañuy ñëw jàpp ci ay Cheikh Tidiane Niang, ñoom dañuy sonn ci làmb ji bu baax a baax a baax a baax. Di woo gaa yëpp, woo waa asalem yi, Babacar, waa Jaxaw, waa Mbelgoor, Abu Kama ak say rak ñi nga xamante ne mooy Moor ak Mbay. Di woo waa Saalum, kër Mbangu Jaaw, Daaru kër Mamar Xoroje, Njóobeen Taaleen. Di woo waa Sanc Aliou Ndiaye, sama maam sëñ Mansour, maam booy jàppal bu baax a baax. Di ko woo waa Gambi, famille Mbusoobe bi fa nekk, Mansour Bousso teg naa ko ci sa loxo. Nga xamante ni Matar Bousso États-Unis, maa ngi woo ñëpp ñëpp ñoo xamante ne dañuy jàppale Boy Faye, maa ngi leen di woo. Grand Cheikh Samb, waaw, maa ngi leen di woo. Waaw, waa Cambérène 1, Cambérène 2, ma ne ko waa Cambérène 1, Cambérène 2, waa Parcelle 1 ba 26, Fadia Golf, maa ngi woo gars yëpp. Di woo waa Ginnaaw Raay bu baax a baax encore une fois, di woo waa Poste Thiaroye. Sama mag Ibrahima Niang nag dafa dem France, maa ngi koy wax naan ko grand lépp dina sotti, jàppal rek. Kooku mooy sama genn wàll. Open press bi jeudi bii di ñëw bi sopp la ñuy def open press. Maa ngi woo ñëpp, di bég ci ñëpp, di kontaan ci ñëpp, di woo grand Doudou Faye ak soxnaam Fatou ak beneen soxnaam bi Ami Ndianko, maa ngi leen di woo ñoom ñëpp ñu jàpp ci làmb ji. Maa ngi woo képp koo xamante ni nitu Boy Faye nga.
Nga ñëw jàppale ma te Yàlla képp tax, ndaxte wax dëgg fa Yàlla amul dul sama làmb ji ma jëm. Waaw, maa ngi woo képp kuy jàppale Boy Faye rek, maa ngi lay ak waa Café ga Baye Fall ko kenn du moom. Waaw, Baye Fall di woo waa Casamance yëpp jaay bu kenn des, waa Kolda. Baye Fall, yow teg naa loxo bi sa diyo bi sa loxo, waa Casamance bu kenn des. Waaw, Zambala. Zambala, maa lay dégg benn kàddu de, jàmbaar am nga combat. Jàmbaar, loo indi doyul. Bëgg naa sunu làmb bokk ci làmb yi gën a neex ci atum ren. Ñu xaar ñu ci, dañuy xeex nag.
Bëre bi moom dina neex.
Non, dañuy xeex. Parce que gars yi dañu wax nañu ñun mbëru simple yi duñu xeex. Suulal tànk yi ñu samp jaaga am njaay joxal jóob gu métti, ñu soog a jàppante bëre, askan wi kontaan. Parce que dañoo bokk ci làmb te ñoo war a wane suñu bopp, war a jaay suñu làmb pour ñu xam ne ñun dañoo bokk ci bëre dóor bi. Waaw, ok, jàmbaar.
Macha Allah, mbokk yi, mi ngi noonu, Boy Faye la ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax ci temps bi, parce que yaakaar naa ne mbër moom instant yi bu tollee fii pour mu def interview dina jafe. Mais aussi tamit promoteur tamit bu tëggee làmb bëgg na promotion wu làmb bi. Aussi tamit ñëpp xam ne làmb am na 11 décembre, te bokk na ci làmb ji nga xam ne day dàq ci saison bi, parce que ñaari mbër yi dàq bëre seen génération la ñu boole. Boy Faye, boo dee xool ci làmb da nga naan buñ koy daan da nga naan day maye, waaye yaakaar naa ne mbër wër na ko ndomba ci penalty wu làmb mënoo ko cee daan. Zambala mbër wër na ko ndomba ba tàyyi mu daan la. Kon yaakaar naa ne ñaar ñooñu ku ñëw stade Arène nationale du moins bu Pikine di nga gis bëre boo xamante bi nii mosoo ko gis. Waaye ci biir loolu aussi tamit bu leen fàtte ne Wulli dina fa bëre ak Calzo, waaye bu leen fàtte ne sama turandoo bi nag Modou Anta sans frontière dina fa bëre ak ki nga xamante bi nii mooy teq jël booy Faye la, waaye dinaa la daan.
Teq, waaw, yow instant bi moo da ànd dañoo am maag moom contrat, parce que man maa yor teq, te teq bi ñëw nee na day indi fabeere menacé rakisse, yooyu yëpp da koy indi rek, nee na damm sa soulagé, yooyu yëpp rakisse bi sax da koy indaale ak sama grand Calzo. Waaw, sama grand Calzo, wuli sama waay nga nag, waaye da ngay bëreeg sama grand, da ngay bëreeg sama grand, te mi ngi wàcc ci tous les plans. Waaw, di koy wàcc ci tous les plans, ok.
Jaajëf mbokk yi, mi ngi noonu, lii la woon ak Boy Faye. Yaakaar naa ne ñu ngi leen di jox rendez-vous ba beneen yoon ci Gaston Productions. Jërëjëf.
Gaston Productions, le Don King de l'arène sénégalaise nee na le 1er janvier, Balla Gaye 2 à Boy Niang, le face to face, Guédiawaye Pikine. Waa Guédiawaye ne ñoo yor lamb ji, waa Pikine ne ñoo fi teg tànk. Waa Guédiawaye ne Balla Gaye 2 ñoo la yabal Pikine, dugal Pikine. Balla Gaye 2 jaar Icotaf, Balla Gaye 2 jaar Rue 10, Balla Gaye 2 jaar tali bu mag, Balla Gaye 2 jaar tali bu bees. Gars yi naan ko Balla Gaye 2 dinañ la tëbali, gars yi naan ko déet. Balla Gaye 2, waa Boy Niang dàqi ko, waa Ama Baldé dàqi ko. Ma ne le combat du 1er janvier.